Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci turu njabootu Sëriñ Alsey gépp, waaye ci làmmiñu Sëriñ Moodu mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu mag ci jotaay bi, comme ni Sëriñ Mahmoudan waxee, waaye ak mboolem ku doon dara ci Sëriñ Alsey ak noo ko ci doone rek, ñu ngi wax ci kàddoom. Kàddu yi it mën naa bañ a bari, lépp ak cant rek lay doon, bu cant goo xam ne mi ngi dalee ci sunu borom, yegg si ba ci sunu waajur yu baax yi nga xam ne noonu fàggul cër bu màgg bi. Ngeen seede ci Yàlla ne sant nañ sunu borom bu baax ci jëmm ju tedd ji nga xam ne boole nañu ak moom ci lépp luy tax doomu aadama ak moroomam, lépp lu ñuy bokk rek bokk nañ ko ak moom mii. Waaye bokk googu yëpp it li ñu ci gën a neex te nga xam ni jàpp nañ ni kuñ ko doon jaay ak luñ la ko mën a jaayee rek doo ko nangoo jënde loola, muy cërub Sëñ Tuubaa bi. Nga xam ne loolu moo ñu gënal ci bokk gi ak cër yëpp, cër boobu moo ñu ci gënal. Wóor na ma wóor Yàlla ni it moom lañ ci gën a jàpp. Nga xam ne sunu maam yu baax yi fàggul cër bii, fu cër bi yegg rek taalibe googu ma tudd moo ko fa yeggale. Sant nañ leen bu baax, yàlla na leen yéen Yàlla fayal, dolli mu seen gërëm bu baax. Ngeen seede ni it sëñ bii nu sunu borom booleel moom, xañ na ñun luy manqué rek ci ñun taalibe yi lay manqué, waaye moom xam na li nu bokk bu baax. Am na fu mu ñu teg ñun ñëpp, ba kenn ku ci nekk da ngay jàpp ni sëñ wut de fi mu la teg, kenn ku nekk jàpp ngay dala ko beral. Loolu nag mooy dëgg-dëgg baax. Ñu ñaan suñu borom dolli ak dundam, dolli ak wéram bu baax. Di nuyu bu baax ak a siyaare it suñu waajur yu tedd yi nga xam ne ñooy dereeti Sëñ Alsey, nga xam ne ci ñoom la Yàlla jaarale cër bi. Mu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen te yàggal leen ci kanamu njaboot bi bu baax. Lii seen yéene ci Sëñ Tuubaa it, Yàlla na suñu borom mottali leen ko, te xam nañ ni seen yéene yi dara génn ci yéene ji sell ji nga xam ne seen waajur bu baax di Sëñ Alsey moom rek la amoon. Kon ñu ñaan Yàlla yàggal yeggale yéene yooyu te yàggal leen fi te wéral cër yi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bu ko defee noonu bokk taalibe yi itam, sëriñ bi nga xam ne la dale ci Baay Ibrahima yi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Alsey ba gën a nekk tout tànk ci Sëñ Alsey, na nga seede ni cër boobu nu Yàlla jox ci yow, nu ngi koy gën a yeesalaat bu baax, nu ngi gën a yeesalaat taalibe gi bu baax a baax. Di ñaan nga jàppal na ko te dool noo ñaanal bu baax. Xam ni yéene de moom wóor na ma wóor Yàlla ni kenn ëpp na ko. Am nañ yéene ju kawe ci barab bi, ndax xam nañ li ñu fi kilifa yi fàggul, xam nañ li ñu fi bàyyil itam. Liggéey bi it fa mu war a yegg, wóor na ma ne xam nañ ko bu baax. Fuñ ko yeggale wi itam xañ na man baa fa àggul, waaye yéene ji moom xam nañ ko. Kon ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ci barkab Cheikh Modou Fadil, sunu borom yeggaleen ni yéene jooju. Kër gi kat li ñu fi war dafa bari, te xam nañ ko bu baax a baax a baax. Li ñu fi war dafa bari, te bés bi it li tax ku ne war cee góorgóorlu dafa bari. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi gii lañ wax ni ca la rañaane woon demoon ci sunu borom. Guddi gi Cheikh Modou Fadil mii fàttaliku ci li ñëwoon jamono. Yooyu yëpp bu dul woon bokk gi ak yii ma fi lim nii, loolu rek jaroon na nu ñëw fëttiku ànd ak yéen liggéey bi ak yëpp. Waaye nag lii ci dolli ko moom daf noo doyu sëkk ak cër noonu. Waaw, kon nag loolu xam nañ ko bu baax Mbakke. Di ñaan nga ñaanal nu sunu borom mottali nu yéene yi te mottali yéene yi njaboot gi yëpp, la dale ci Daaru Njaay ba ci Kër Ma Jóob ak Ndattu ak Jokkaan ak mboolem dëkk yéen wër, ñoom ñëpp dajale nañ seen addiya ak seeni ñaq, def lañ man ak lañ mënul lépp, boole ko indi ko fii teg ko ci sa loxo. Te amuñu sikk sàkk ci ni buñ ko tegoo ci sa loxo, ci loxo suñ fol lañ ko teg. Te kooku de jàpp nañ ni lu nit teg ci loxoom loola ñëw na. Bu dee lu ñuy denc denc na, bu dee lu ñuy kii yegg na fa mu jëm. Waaw, kon nag suñu xel dal na bu baax a baax a baax. Ñi ñaan suñu borom yàggal sa dund gi te wéral la bu baax. Di ñaanal taalibe yi itam lépp lu ci waay def, Yàlla suñu borom wutala la lu ko gën fuuf ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te loolu amuñu ci benn si ñaan suñu borom defal nu xol bu nangu bu baax ci barkeb Sëñ Tuubaa. Suñu borom yàggal la fi te yàggal fi njaboot bi bu baax itam. Suñu borom dëgëral leen te aar leen.
Ñu ñaan suñu borom yàggal leen fi lool. Li ngay yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi lépp it, Yàlla suñu borom mottali ko ta aar njaboot bi bu baax a baax a baax. Parce que Sëñ Tuubaa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.